Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi dogal ngant bu baax, di jéggulu kàddu yi, ndax ña xaw na am yu ci xaw a daje tuuti, mooy xaw a mel ni am soj tuuti. Ñu ngi koy jéggulu bu baax. Beneen bi ci des it, li fi kàddu cant lay doon, ndax cant moom bu mënees na ko yóbbante, waaye daam cant yoo xam ne kenn mënu ko yóbbante. Mën nga ko wax mu gàtt, ki nga koy wax loo mu gàtt, boo ko nee santal ma, mën naa gàtt wala mën naa guddit, waaye boo ko santalee ci ni nga ko yéene, ndax yéene ji moom dana dëppoog li nga xam ne mooy feeñ ci xol ba. Jiital ci cant gi ci waxtaan wi am solo gum am solo ak daggi goo ñu daggi, daggi goo xam ni man boog li ma jàpp dafa mel ni 2006 ba léegi li ma defoon damay doog a bëgg a tàmbali, maa ngi doog a bëgg am yéene liggéeyal alxuraan. Naan li ma ci doon nab nabi booba ba léegi day mel ni bi ma daggee tey soññ nga ma soññ goo xam ni yëg naa ko yëg goo xam ni li ma defoon lépp fàtte naa ko, maa ngi doog a tàmbali ngir fas yéene liggéeyal alxuraan. Loolu li ko waral mooy sant Sëñ Tuubaa, alhamdulilah, sant ko bu baax ci may gun ñu may ci ni nga ko waxee ci toolam bi di alxuraan ñu nekk ci ñun di nab nabi, nga xam ne ak lu mën a nekk rek bu ñu wëree wër rek ci la ñuy mujj. Kon sëñ Abdou Lahad, yéene ji ñu amoon, ndax damay wax ni wax moom li ëpp solo ci liy wax, kii wax te Yàlla tax, ak it jamono fi mu toll, nga xam ni bi ma la sàkkoo waxtaan wi nga am yéene ju réy lool, te yéene ji dama dox ba daj ab vidéo boo xam ni daa mel ni man nga doon waxal rek. Man la man sama seetaan vidéo boo xam ni daa mel ni daal da ngaa yor da nga ma kii lu kii maane laa ca jànge lu baree bari ci jamono fi àdduna toll. Ndax xam nga waxtaan, nit ñi dañu am waxtaan yoo xam ne ci jamono ji ko yeboo jéem a dégg àddina, maanaam li ngay wax nga ngir nit ñi mën laa gaaw dégg. Maa ngi la koy wax keroog naa la yoo xam ne mën ngaa toog di wax a wax a wax ba jóge fa rek te kenn du ci téye dara, waaye mën ngay wax ci fi jamono toll, maanaam nit ñi nga capté leen sax ci biir bañ mel ni léeg-léeg nga leen di reeloo te fekk da ngaa bëgg ñu dégg. Ndax nga xam ne yow li nga ci jublu mooy bëgg ñu dégg, yaa ngi ciy dugal mooy tax ñoom danañ bàyyi xel ci wax ji, xam ne du metti lool rek, maanaam nga boole Basiir ak Nasiir. Kon ñu ngi lay sant bu baax sab taxawaay, di la xam ni yow yàgg nga ci tool bi, ni nga ko waxe, kuy jàpp ku baax, ndax liggéeyal doomi Sëñ Tuubaa doy na sëkk, doy na sëkk, rawatina nga liggéeyal ko ci alxuraan, loolu moom dara gënu ko féete kaw. Te yow boobu ba léegi wàccoo, boobu ba léegi wàccoo. Kon ñu ngi la ciy sant ci loolu, di la xamal ni kon bokk ba lii sax gàtt gum gàtt, waaye fas nañ yéene wutaat bis boo xam ni dana gën a rëy lool, ñu delluwaat fële ca Kamal, ca kër école Ma Owlo, nga dajalewaat suñ doom yi, suñ sët yi, soññu leen, ndax foog ñu wax ak ñoom. Waaw, yaakaar naa xale yi moom man danay dugg ci seen biir, mu leen rombee sax dañ may wax ni ma kaay kaay léebal ñu, kaay kiyal ñu. Loolu tey yaakaar naa ñoom am na ci loo xam ne jàng nañ ci sa waxtaan, mooy fekk nga leen fi ñu toll wax ak ñoom, te ñoom ñoom moom jataay bi. Ndax dama la wax ne la kat fii dañ fi naafila téeréeb suñ borom bi, te ñu ko fi naafila di xale yu ndaw, yaakaar naa ñëw nga fi ba gis ko. Ndax dama naan sax man xale yi dama léeg-léeg daanaka nit day bu may jiite timis sax damay xaw a yàlla bu baax, ndax man wóolootuma ni sax war naa mën a tuddi baat, ndax jàmbaare gu ñu jàmbaare Ci set gum set ak nuñ koy waxee. Loolu nag ñi leen di jàngal am nañ ci taxawaay bu rëy rëy, xale yi jàmbaare. Kon ginnaaw bu ñu la santee sëñ Abdou Lahad, xamal na ni liggéey baa ngi, na nga ci jàpp bu gën a jàpp, gën ñoo soññ mbaa ndax dara desatu fi lu dul lii. Kon ñu ngi lay seedeel cant gu nu sant ñi nga xam ni ñoo yor tool bi, te mooy sëñ daara yi, ni nga koy ni nga noonu nga leen ko tudde. Ndax fii nu toog, maa ngi yow fii ñu toog, li tax man la toogal fii ñu toog, li ci yéeme mooy fii nga doon waxee mbaarum seng fi ne woon. Du sax dama koy faral di wax mënul lu xoromu. Waaw, maanaam mbaarum seng moo nekkoon fii 2006. Fii ñu toog nii fi la mbaar mi nekkoon. Boobu man moom ma lële lépp pàkk bele moom ma ko jotaguma ci. Lii laa moom. Te bi ñuy defar lii, li may wax nit li nga bëgg la la Yàlla di dimbali. Waaw, na nekk nag nga dëggu ca. Boobu man may tabax kër Italie laa nekk boobu, demoon li ni ñuy def rek di niilu di dem di wàcc ci gaar yeeg binaar yooyu di wër rek. Am na ku ñuy wax góor ak moom xam na binaar yooyu, mooy mi ngi toog fii nekk Italie, xam na binaar yooyu. Binaar yooyu mooy terrain yi nga xam day nekk ci gaar bi. Li ngay def mooy da ngay dem Sondrio, boo ko seetee gane ji ko, da lay daggalu billet nga dem ci binario uno wala due wala noonu lañ koy waxee, xaar fa raay bi, xaar fa saxaar gi mu jël la. Xam binaar yooyu moom benn ku ma waxtaanal mu ni ma Italie moom boo bëggee xam dëkk yi rek waxtaanal ko sëriñ na lay tàmbulee di la limal. Bu duggee Milan jaar Bologne, ñëw mi Rimini, dem Sondrio, doo fa jógee dem Pescara, Senigallia, Fano, Piacenza, foofi toll muy yuux nga wàcc ndax lan wut am koom rek. Waaye man ba ma demee ci dëkk bi ñuy wax Rimini, bi ñuy tabax kër gi fa la ma fekk. Ma ni waa ji ko doon tabax, boo xoolee kër gi ni mu bindoo laa lay wax li tax ñu boole ci alxuraan. Buntu ci mbedd ma lay féete. Waaye ñun bi ñuy tabax buntu bii fii lañ ko ubbee. Lii kër gi dañ koo xaaj, lii mooy li alxuraan moomoon. Lii bi ñuy tabax kër gi, lii moom alxuraan a ko moom, mooy lii. Lële mooy kër gi. Buntu bi ci la dong ngay war a jaar pour dem ci wanag bi, ndax moomaguñu lee mu def fi mbaar mi. Waa kër gi bu ñu bëggee jaar ci mbedd ma dañuy jaar ci jàkkaarloo ko sëñ bàcci ba. Ñi xam fii yaakaar naa am na ci ñoo xam ne fekk na leen fi. Kon fii alxuraan moo ko def ni mel. Te ma jàpp ni fii ak alxuraan a ngi fi, ni mel du dañ, dara du soppeeku. Biñ koy tabax waaye def na ma yëkkati lépp, ma ne ko dee nañ bàyyil fi alxuraan lii. Ba am na ku ñuy wax su ma juumul Xaadimul Moustapha, yaakaar naa moom laa tuddee sëñ Touba, ma nga ne la ci gone yi gën a tuuti ci la bokk, 11 at la am. Bi muy juddu la ñuy jënd daara ji. Ren pàkk bi muy juddu bisum ngénteem laa jënd terrain bi, te ren bokk na ci ñu doon naafi la. Maanaam tudd nañ ko, ma dem fi ngeen ne jëndi terrain bi, ñëwaat ci ngénte li ci moom bi ñuy bis bi ñu juddoo daal, bi ñu koy tudd boobu lañ la terrain bi dugg suñ loxo. Ñi xam fii ci koñ bi xam nañ ni terrain bi fu bari woon mbalit la, du ñàkk ñi ma fi xam, mooy terrain bu doyoon waar la boo xam ni mbalit bari woon na fi lool. Waaye gis nga alxuraan ni muy def, waaw, fu takkoon la. Ñi xam fii xaw ma am nañ ñu fi ne ñoo xam ne dinañ mën a seede loolu. Waaw, terrain bu takkoon la. Li ci gën a yéeme terrain bi it, bi may jënd terrain bi jógee Côte d'Ivoire di jënd terrain bi, xam ne Côte d'Ivoire laa jógee di jënd terrain bi. Maanaam ki góor gi ma jaay terrain bi te dëkkoon Daarul Marnaan, jamono ba màggal Tuubaa dafa jub si, ma ñëwee may jaay fi, ma ko fii xaw naa sori di, mu ne ma bii dama koy jaayale, ma ne ko bii moom soxlawuñ ko, naa jot ci bii rek, man boobu dëkkuwaay lay naa jot ci bii léegi, ndax bii moom xaw naa xaw mu yombalal ma ko lool, ndax màggal daa jub si, mu bëggoon lu mu commerce. Maanaam maag sëñ bi doon bi nga xam ne ñooñu boole ko doon jaay, ñoo ko woo tegtal ko terrain bi, mu jënd ko. Bi ma demee ba soxla ko, tegaat na ci la, maanaam la taxoon mu jënd ko ci bis ba, tegaat na ci lu toll. Moo demee këram ci néegam di ko jënd. Nga xam ni kon mbirum suñ borom mooy foo xam ni Yàlla lii la fan soob namm ko, dama la toogal. Borne bi it bu dee lu ñuy mooma, man maa ne ci àll bay tës tësi ba jënd ko. Man maa fi départ dem Côte d'Ivoire, ni ma ko waxee, dem Europe, dem yëpp, tabax ko. Boo xoolee kon lii day mat 30 sur 25, les mat, maanaam daara ji amaat na beneen cour ci ginnaaw. Soo ko xoolee kon lu rëy rëy la, mu leew ma doom ci ni ñuy waxee ci jënd.
Ndax fi moom Sëñ Tuubaa moom lépp, waaye ci ni ñuy dogalee ci dëkk bi ni ko jëndub teeree jàpp nga ni yaa ko moom ci as loolu, ma ni fab naa lépp jox alxuraan. Waaw, lépp jox naa ko alxuraan. Loolu nag sama digg ak Sëñ Tuubaa la, moo tax ma la ko seeree loo. Sama digg ak Sëñ Tuubaa la, ma fab lépp jox ko alxuraan. Yàlla mi dara tawul it, bi ma taw fay xam am sax geneen kër goo xam ni mën naa faa dem, bis bu set ma waaj a tux, waaye saa bu ma ñëwee ba gisee xale yi rek, xool leen rek, ñeewante leen, mënumaa dem. Bis bu set rek ma ni damay suba moom damay dem, waaye su ma ñëwee dama ñeewante leen, du ma mën a dem. Kon am nañ fu ñu dëkk, waaye dama dégg mel ne mag mu ñuy wax sëñ, ñu ni sëñ Fall daax naan fajar ñi da cee soxla ñaar, muy fas yu ñexal ak njàngum fajar. Muy da koo neex lool, fas yu ñexal, ñi xam baykat yi danañ xam loolu. Loolu yëpp cant la di la ko seedeel, moo ko ndax ci alxuraan ngay yëngu. Te nit ñi dañuy dal jamono day toll foo xam ni boo leeralu rek nit ñi dañ dul xam. Loolu lañ ci jublu mooy leeral. Leeral googu nag cant la. Yàlla mi dara tewul, maa ngi tàmbalee ci sëñ Abdul Xaadir, ñoom ñi imaam, sëñ Cheikh Bousso, sëñ Abdul Ahad ñi fi ne, sëñ Moustapha Lo, sëriñ Saalix ñi fi jàngale ñëpp, ak waa Kamal ñi ngi fi, ñoom sëñ Mor Diagne ak sëñ Cheikh Mbuub ñoom, ak yeneen ñi, sëñ Saliou ñoom ak ñoom ñëpp. Waaye dama leen di wax ni leen, fii daara la. Fii daara la. Daara nag amul borom kër ga, ñëpp ci bokk yam. Yéen sax yéen a war a lekk lu neex. Waaw. Dafa am koo xam ne daf ma, xam nga jamono rek bu tolloo fu mu tëri ko ni, sëñ bi daara moom mis wi, daara yi mis wi. Ma ne ko, ah, man de suñ daara danañ fa mis wi moom. Ñii ñoom ñoo war a lekk mis wi di. Wax nga ci sa biir wax ni bu sëñ Tuubaa ñëwoon, ci ñoom la jëm si. Waaye bu ñu lekkul mis wi, ko war a lekk? Ah, Cheikh Abdoulaye. Ñoo ko war a lekk. Man boobu gis-gis laa yor. Moo tax fu ma gis ndab lu mu rafet rafet, yéen laa ko yéene. Waaw, ñi liggéey ci alxuraan laa ko yéene. Waaw, bu ngeen ko lekkee nag te man lekkuma, bég naa. Waaw. Waaw. Soxna si daf ma woo bi ñuy Ramadaan ji jub si. Ni ma ñoom sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadre, xam nga am na ci samay doomi nijaay lañ, léeg-léeg dañuy bëgg mburoog yem yi ànd ak yëpp, ñu war a waxtaan ak moom ci koor gi. Ma ne ko, ah, defal leen liñ bëgg bu baax a baax, karaaf bu mu manqué. Ma ne waaye man su ma leen invité ci sama ndogu, bu ñu ñëwee duñ mën a ndogu. Man bu ma leen invité, ñoom ñi xam nañ ni su ma leen invité ci li may ndogoo, bu ñu ñëwee moom gëm naa ni bu ma wootee sëñ Moustapha du ñëw ci bis du si. Waaw, ñoom laa bëgg ñuy lekk lu neex, di ko yëg bu baax a baax a baax a baax. Ndax loolu damaa yëg ni nit day tëdd, dama koy wax te waxantuuma ko rek ngir nii. Sëñ Abdou Lahad, dee day ñëw de. Ak a jige xariib. Waaw, nit loo boo dund, xam nga ni da ngay dund am 40 at ak 50, ko daje na la mag mu naa ak ay gone, fekk yow yaa ngi ci 50 at. Di la xemmeem loo rek àddina, te dee day ñëw. Te nit ñi li ma koy waxewu ma koy num tetiwul, kuñ dul fàtte amul. Dañ lay fàtte de. Waaw, bis bu ñu la yóbboo ba bàq ya la xaw ma, ba wiññeeku ba ñëw ci seen yitte rek ci la ñuy nekk. Ñaan, ndax man dama koo xam, damay wax ni soo bëggee xam nu la nit ñiy def, boo faatoo, xoolal ña nga xamoon na nga leen def. Arab boo xam, man léeg-léeg damay fàtte ñu bari sa toog ba yàgg ma ni, ah, diw sama xarit lool faatu na bu yàgg te ñaanalu ma ko, fàtte naa ko. Man naa am ñum dal ci biir mba, ci biir num tatiw, dañ lay fàtte de. Te loolu rek ay dëgg, amul lenn lu dul dëgg lu dul faatu. Te gone yii ñu mat a dimbali lañ. Kon ñu ngi lay seedeel ni sant nañ leen ñoom sëñ daara yi bu baax a baax a baax, ndax liggéey bale ñoom la. Xam nga li leen fi indi mission jàngale la. Suñ demee ba tabax jumaa, ñoom ñu nekk ca, ñooy takki rajo, ñooy nettoyer, ñooy fomp ci sëñ daara. Ku xam sëñ daara, ñoom ñooy dem na ñooy fomp bu tilimee jumaa ji, ànd koog ñi fi ne ci koñ bi. Waaye li ci ëpp it sëñ Afe du ma wax, ma nga nee toog, sëñ Afe Mbakki di mag mu baax, xam na ni waa daara ji jàmbaar lañ ci jumaa ji. Te lu leen fi indi mooy mission jàngale bi leen neexoon ne xam nga sëñ daara aman damay jàngale rek, am déet? Ah, waaye ñoom dañ, dama ne wax sëñ Abdou Khadre, ma ne ko yow dafa da ngeen am yéen lu leen sëriñ bi di liggéeyloo, du njàng mi rek ci, waaye nag it ak yare ci dëkk bi ak xamle ci dëkk bi te mooy jumaa ji. Di sant it sëñ Afe, di teg ci sant gépp ci waa koñ bi, ni ma ko waxee, mag ñi fi ne ñëpp di leen sant, di ko teg seen loxo, muy sëñ Bàcci baag ñi fi nekk ñëpp. Bu ma tuddee sëñ Afe mu yóbbaale koñ bi, soxna ak jigéen ak yëpp.
Ndax dëkkandoo dafa am àq. Léeg-léeg nit ni ma, ku ma woon ni ma, ah, sëñ bi xam naa rajo jumaa ji buñ ko mënoon a wàññi, mooy li nga doon wax léegi. Ma ne ko, ah, moom day wax dëgg Yàlla, waaw, dinaa woo sëñ Abdou Lahad. Ma ne ko genn nodd ci waxtu ak alxuraan bu ñu demee ba mënoo koo diglu ci tuuti. Waaw, nga xam ne yow mënoo koo diglu. Te yow yëgoo ni am na koo dendal koo xam ne Yàlla ab tëx la, Yàlla fat nay noppam du dégg dara. Nga war a sant Yàlla nopp yim la may yow nga ciy dégg lu baax, ngay lijjanti nodd gu ñu war a wàññi daa xumb ak xumbul. Am ñu naan, ah, léeg-léeg waxal Sëñ Abdou Khadre xutba gi daa xaw a yàgg. Ah, waaw, baax naa waxtaan na Sëñ Abdou Khadre. Ndax lan? Ca la ngay dem boo paree, la ngay diglu ci. Ah, moo xam ni jamono ju metti ci lañ nekk, mooy nit ñi da ngay am lu baax yéene leen ko, waaye da ngay boole fekk jub leen daw dugg seen kër ñu tëj bunt yi. Nga bëgg leen ko def, dañuy tëj bunt yi lànk. Te yow da nga leen koy yéene sax, waaye dañuy tëj bunt yi. Nga lijjante ba fekk leen ca biir kër ga ñu ne doo dugg ci néeg bi, te yow lu baax rek nga leen di war a indil. Waaw, kon nag loolu lañ jublu woon ci jataay bi, moom lañ jublu woon ci jataay bi. Kon bu loolu yëpp wéyee, gone yi yaakaar naa li Sëñ Abdou Lahad wax dégg ngeen ko, nañ góorgóorlu bu baax. Say da cee bari yoo xam daa liñ ciy jublu mooy xam, boo déggee ma ne la man maa ngi doog a liggéey, maanaam nit ñi dañuy àtte, maanaam nit koo xam ne pas-pasam démb la di dox ba tey, ñun ñu ngi doog a bëgg a liggéeyal alxuraan. Dafa am koo xam ni mi ngi ci jataay bi, dama kon ñëwal fekke jataay bi, maa ko woo, mooy Cheikh Mouhamadul Fadal Ndiaye mi toog bàyyi galas. Li ma jublu sëñ bi mooy def daa am ak bëccëg mu ñëw, yaakaar naa ci suuf la ci néeg bi, mu fekk si ma fi sëñ bi toog. Ma ne ko muy nekk, ma xam ne mi ngi ci yëngu, bàyyi woon na jàngale, mi ngi ci yeneen ak yeneen, ñuy waxtaan ci daara. Ma ne ko, ah, yow de ni nga mel ni ma la gisee, boo taxawaloon, boo gënoon dem daal ci xam-xam baak daara ji, lépp dana la fekk. Mu dem samp daara ju rëy Njaay fale Mbàkke, def ma ca photo yi ni dem, moom dañ fallu la tuddee daara ji, waaye man mu sob mu tuddee ma centre ba ci biir, noonu la koy waxee, di ko publier. Léeg-léeg nit ni ma, lu mu la tuddee, ma ne ko, ah, xaw ma lu mu ci jublu, ba benn ma ko wax, mu ne ma li nga ma soññi woon ci bis ba laa lay delloo njukkal, ndax daara ji la fa nekk bari na. Muy annoncé rek, di annoncé rek, bis bu set muy annoncé. Bàyyi musuma yëkkati dërëm def ko ca, musta am. Daara ji ñaataat la am fi mu toll nii? 2 at lay doog a am. Tudd na fu ne, publier na fu ne, waaye booba moom ni may nattoo rek, ndax diw gi daa am. Waaye yow moom booy dem di nga yóbbaale 20 tonnes ciment yoo ci def. Waaw, dégg nga li ma ci jublu nag, wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Waaw, sax ca, dégg nga, waaw, sax ca te nga jàpp ci bu baax, ndax suñ kàddu yooyu ñu la doon wax xeebuñu ko. Bu sëñ daara yii ne ci kër gi, sëñ Abdou Lahad mais mooy jëwriñ ji, moom lañ teg liggéey bi ci kawam. Maanaam li ma xayma ci ñoom, li may xalaat ci ñoom, ëpp naa ak niñ nekkee. Du fay mukk ci àddina. Waaw. Dama yaakaar ne dama war a am kër ngeen am ko, ma am oto ngeen am ko. Ma ne ci xéewal, ngeen ne ci xéewal. Looloo man mooy tax sama xol dal, sama xol sedd. Moo tax ma ne maa ngi doog a bëgg a liggéeyal alxuraan. Maa ngi koy doog a bëgg a liggéeyal Sëñ Abdu, te maa ngi la koy seedeel.
Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla sotti lépp.
Waaw.
Yàlla na Yàlla sotti lépp.
Sëñ maam Sëriñ Jame moom it di ko baax koo xam ni ni ngeen demee wax ñu ko léegi. Moom it mu yor loolu ñuy wax markasu Iqra, muy lu am solo. Yaakaar naa bi mu koy sos bokk na ci ñim njëkk a, bu ma juumul da ne xam naa bu wooyee ay nit ñu bari, waaye daal bokk naa ci ñim njëkk a woo. Woo na ma ba maa ngi Dakar, ñu diisoo ci waxtaan ci, ma ne ko, ah, sëñ bi naa, ma ne ko looy fii de, loo fi bëgg a sof wala loo fi bëgg a doxal, gàddu ko mel ni yow rek. Bul wooteegul, yow téye ko rek te dox. Bu ci woote sax kenn, yow téye ko rek, yanu ko. Boo doxee tuuti, ñi nga bëggal, ñi nga bokkal pas-pas, ñëppay ñëw. Ay boo wootee nag ñëppay ñëw rek, doo xam koo bokkal, doo xam bokkal, yàq yi dugg caa fas li ñuy wax ci dëkk bi rek. Mu taxaw taxawaay bu am solo ci màggal, ñëpp a ngi koy seetaan, xale yi réer, def lu baree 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 bari.
Loolu li ma ci jublu, man bu ma nekkee ñooñ alxuraan war leen a defal, war leen a defal, dama koy jibal wax ko ca kaw ndax Sëñ Tuubaa, ndax ci jamono ji lañ toll, jamono ji lañ toll, jamono jooju ñu toll nag dañoo toll ci sagam ñi ngi wane leneen ak leneen ak leneen te jëmul fenn, rawatina ak lu mel nii. Mu am lu muy waajal loo xam ni day jël sëñ daara yi war leen a defal am déet sëñ bi ci réforme. Kon booy dem di nga yóbbaale 2 millions def ko ci ma tàmbalee ko. Alxuraan moom fii ak maa ngi noyyi dem di yalwaani te su ma amee ci yéen laa ko indi. Man amatuma bëgg, amatul, wallahi amatul bànneex, amatul benn bànneex bu ma nit mën a tee woon bu dul alxuraan, ndax bu nit di mos rek mos naa ko. Alxuraan rek, alxuraan rek. Kon na ngeen yëg ni ñoo ngi doog a tàmbulee liggéeyal alxuraan.
Ay Yàlla yaay buur di boroom. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ay Yàlla yaay buur di boroom. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Li du neen Yàlla la woo, bu doon neen du sorey.
Buñ sañoon sax bu ñuy def sunu loxo beneen ba du ko, waaye ñooñ alxuraan dañoo bëgg di leen defal ñeneen ñi nag war cee roy, ni nga ko waxee ne comme xaalis am na fi. Waaw, comme xaalis am na fi, ndax nit ñi ci baree bari commenté rek dañ toog di xëy yor loo mën a def ci lislaam wala loo mën a taxawal ñooñ alxuraan, waaye xëy di wax ba jant rek nga tëddi di xëccu rek. Daara ji nii xam nga ku ñuy wax Sëriñ Xaadim Ñang ma nekk Afe, maa ngi jéglu lu baax guddi gi, waaye da ci am loo xam ne dañ la koy seeral leeralal rek ba nga mën a xam li cosaan li. Fii bi ñu fi nekkee daawul ñu fay. Daara ji kenn daawul fay. Am na ñu fi daan jàngee, fii la woon baar bi, noonu lañ ko waxee woon. Sëñ Xaadim Ñang, li nga waxoon léegi ci ni lallig basang, noonu nga ko lalli gaa yi lalli dem Ndakaaru. Man borom daara ji sax jotoon naa ko bëgg a def. Waaw, daara ji dafa biñ ko tabaxee ba pare wut ñu fi ne, waaye njàng mi ni ñu ko bëggee dëgg-dëgg xaw naa des ba mujj coono bi ëpp njàng mi. Ba li dal ñëpp ko jaar ci daal dina ko xam ba ma war a amuk coono ba war a découragé. Ci laa woo sëñ Xaadim Ñang, muy ku baax. Yàgg du ma fàtte jour bi ma koy wax sax, damaa booba jàkka ji néew fi, damaa jël sama téléphone waaxu wuti foofu, terrain bi rek moo fi ne, dem ba fële ne ko dama am ñu ne ci dong ay yu ma yor fii, waaye ñenn ñi dañ ma leen a jox, ñii dañuy jàng, ñenn ñi nag samay doom lañ, ñenn ñi ay turandoo lañ. Ma bëgg man li ma ci am ma jox la ko te tëj daara ji. Léeg-léeg ma wax ko ma xorom, ma ne léegi ma def ko ak kees, wut baal ma ci wax, wut ab seet yóbbu fële ca kaw appartement bële ca kaw, mooy gën a neex a noppaloo. Su ma ñëwee man faa beru bàyyee kër gi. Booba yegg naa ci li dal ñëpp. Waaye li ma la wax ni la nit waxtaan ak nit ku bëgg lu baax ak am njariñ. Sëñ Xaadim bi ma ko waxee loolu ni tekk mu diglu ma te xaw ma ko, du nit ku ma xam, dañ ñoo boole rek mu yor ab internat moo koy yóbbul ay xale, xaw ma. Mu ne ma daara ñaataa fa ne, ma ne ko lim sàngam. Mu ne ma ah, mu ne ah, mu ne ma ah, Sëñ bi day xaw ma de, xaw ma, waaye jàppoon naa ni bu doon wutum koom danaan ma kon indil ma donga yi ngay fay, ndax danaa ko yóbbul ma juróom benni donga. Waaye dañ teg yàgg mu ne ma boo ma mayee daal xalaat ma xalaat ci. Mu ne ma bu donte benn nit dafaa des, waroo tëj daara ji. Donte benn nit moo fa des nga war a jàngale, waroo tëj daara ji. Léegi ni ngay def, da ngay fexe maam ku ma la ma ñëw fa ñu ku ma la booleel ñu soppi ni jàngin mi. Ni ma dañuy faye, ma ne ko aw ah dee duñ fay. Mu ñëw, bi mu ñëwee ànd ak ku ñuy wax sëñ aale fi la nekkoon, ñu xool daara ji, xool xool waxtaan bañ dem. Mu ne ma nag mën naa la koo yoral 3 weer yu ne ma fi ñëw, waaye ci kaw sart. Ma ne ka ndax yow xam nga sëñ Xaadim ku dëggu, ku baax, ku dëggu, ku kii, waaw kii maa ne. Mu ne ma li ma la ci njëkk xelal mooy dañuy lijjante ñuy musle dara, dañ koy def ba 4000 wala nangam ñi ñuy def loolu. Mu ne ma ndax loolu mënut a ñàkk. Daal ni ma ndax yow boo ko yanoo, nit ku ne daa am fu mu dund ak dundam fu mu yem, te daara ji daa war a wéy. Ndax mën nga koo man yanu ko, waaye daara ji daa war a wéy te nit ak dundam daa am fu mu yem. Beneen bi ci des it, nit ñi loo leen yombalal duñ ko num tëtiwul. Ma ne ko waaye man nag daara ji dama cee jublu liggéeyal sëñ Tuubaa, du loo xam dama cee bëgg am koom di ñëw ci man, dama bëgg am koom di ko ci def, di wërim koom di ko ci def, looluy jubluwaay bi. Mu ne ma kon ñu waxtaan ci waxtaan ci ñi ni 15 000 ba bañ dëppoo ci. Sëñ Abdul Lahat male ak sëñ Abdul Xaadir ña nga ne le yi fi nekk mat na 200 personnes ñuy dunde 50 kilos ceeb wala lu manqué noonu. Léeg-léeg ma wax leen man, léeg-léeg ma ni soxna mi, léeg-léeg bu ma damay dem ba bu ma gisee téléphone am bi dama naan lu xewati ci daara ji, maanaam lu ñu war a laaj daal. Xam ne daara ji kon léegi boo seetee li fi ne ci lekk goo xam ne ñoo waa kër gee ko bokk, kon mel na ni foog am lu ciy dem. Kon daara ji kon attanul boppam laa bëgg wax. Waaw, attanul boppam, ndax yi ma la wax noonu ñu warloo ko dongo yi ba duñ buun, man maa ko gàddu. Foos yi nga xam ne ku xam gone ni ñuy yàqeem ndox, nga xam ne foos yi fu ne kar naa ko fa, lu ne gaslu naa ko, lu ne dugg naa ci. Yi ma ci mujjee gaslu fan yële ba jàpp ne ci jàmm laa nekk, barki dem lañ ne ma fees na ba bañ waat ma ñu di ko mang. Nga xam ni si nii loolu lépp li ma ci jublu wax rek nit ñi xam du barab bu ñuy wutoo, du barab boo xam ne dama cee jublu it mu war a taxaw. Ab liggéey la bu ñuy liggéey la te daa war a dem. Yàlla mi dara tawul lim ciy dugal moom sam lu mu néew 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 weer wu dee léeg-léeg mu ne man sama 400 000 dugg na ci. Yu bokkut ak léeg-léeg yi ñu fi rëcc. Nga xam ne noonu daanaka léeg-léeg dama naan ko yow moom mi yor yooyu di ko fàggandikoo, léeg-léeg dama naan ko soxna si foog ñu waxtaan, ndax am na ci loo xam ne moom yaakaar naa dina dem ci ger gi ak màggal, waaye du dem ci daara ji kese. Seen xew-xew yi dina ci dem, waaye du dem ci daara ji kese. Te jubluwuñ ci dara. Loolu mooy liñ ci def. Mag ñi nag dañu am lu ñuy wax gumba bu la nee kaañ sànnante, ah dégguma joggi na ci xeer, fàggu naa liy dundal daara ji. Loolu moom ñi damay junj rek isaara tak fii nit ñi, ndax dañ lay seen léeg-léeg nga ne ci dara duñ xam loo ca nekkeek ñee naan jeex naag fa la yam ak nangam. Daara ji bu ma tëddoon 20 at di nelaw nelaw nelaw, ñu di ma yee sëñ bi kaay añ, dootuñu am problème. Dafa maa fàggu li leen war a assuré, def ko jox ko alxuraan. Location yoo xam ne weer wu dee dana dugg te ci du jaar ci man, day jaar ci Moustapha Lo mu ñëw ci soxna Ami mu def ci daara ji. Kon loolu moom ku yéene daara ji leneen bay ba nga jógee ci loolu, daara ji day wéy, ndax fàggu naa ko ba noppi. Ndax boo bëggee liggéeyal lislaam te muy dëgg ci yow, boo amee pexe da nga koy def dëgëral loola ba noppi, ndax ab bakkan moom kenn waxu ko. Dégg nga sëñ Abdou Lahad, dégg nga bakkan kenn waxu ko. Waaw foofu, waaw nit ñi, ndax dafa am ko jox soxna Maguette, lépp damay wax rek ngir leeral nit ñi fi seen xel toll. Am na ko woo fan yenn ko waaye ah seen daara ji ndax dina mis wi dana lekk te mis wi ndax xaw ma seen xaritu nguur ga sëñ ba ba mu amoon wàcc na. Ma ne ko moom yëgul li xew, loolu laa njëkk assuré. Waaw, xamul li xew, wallaay lancim. Ma ne ko mbis bi, mu ne waaw. Ma ne ko bu subaa sax xam nga waamaa bi ni'mati rabbika fa hadis. Ma ne ñaata xar lañ daan jënd, ñu ne ñett. Ma ne waaja ren defal ñu 15 ren, 15 mis wi la ñuy lekk ren, bu déwee ne ñu lekkaat ko. Dañ koo fàggu, maanaam loolu yëpp dañoo xam fi nit ñi fi ñuy xalaate ak fi ñu toll. Waaw, te dox di leen yër di leen gis. Waaw, ndax nit ñi ku ne ci jamono foog nga daan leen duut baaraam bi ñuy xam.
Xam ni mag ndax dama naan man Yàlla dimbalee na ma, yaafusuma, yàquma, yaafusuma, yàquma. Te am naa jot, jom joo xam ne wuti am naa ko te yaafusuma, yàquma. Kon li ma bëgg a def dama koy def. Maanaam dama ci dalal ñii seeni xel. Xam nga bu ñu leen dee commentaire di leen wax, mooy dama lay wan ni la daara ji laa la wax. Xanaa ña nekk ci foofu bañ a fay location, waaye bu weer dee te loolu sama bopp taxul woon. Maanaam bu ma tëddoon di nelaw, nelaw, nelaw laa wax, nga xam ne dañ may yee, sëñ Maxtaar kaay añ, kaay nangam, sama doom yi danañ lekk mis wi, danañ dund, danañ faju, danañ am jàmm. Loolu laa njëkk lijjanti sama bopp. Loolu lijjanti naa leen ko yàgg na, dalal leen seenum xel. Am déet sëñ Abdou?
Waaye sëñ bi loolu kay torokal, macha Allah.
Yaa ngi dégg?
Lu ñu war a siiwal la ca kaw.
Wallaahi.
Lu ñu war a siiwal la ca kaw.
Mu des waa Kamal di école bi. Waa sëñ Abdou, nit boo amee sa 500 millions, xam ne yow boo demee Dakar, ni ma koy faral di wax, business bu gaaw la. R+4, suñ gars yi nga xam ne ay commerçant lañ, xam nañ li may wax. R+4 wala R+9, sëñ beet ab banquier la, du damay bañ a jaar ci tur yi, ci banque bu mag lay liggéey, sama xarit la, xam na gars yi business bi xew xaw Ndakaaru, xam na moom li may wax. Boo amee R+9 bu baax, weer wu dee nga am sa 7 millions, boo ci defee sa 600 millions, da ngay tëdd noppalu. Waaw, mag mu lëngër lëngër yi dem jënd pàkkam fële, 10 pàkk def ca loola, bu bëggoon lu gaaw du ko def fële.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kuy bëggum koom de fu nga jaar.
Foofa ngay jaar moo gën a gaaw di.
Wax dëgg Yàlla.
Am déet? Boo bëggoon it xam ni lii boo fi jógee sa njaboot da koy donn, doo ko def xanaa ci école ak i jumaa ki daara. Ñi moom mënuñoo donn lii di, dañuy dund, dañuy dund maak ñoom rek, bu ñu fi jógee ñeneen ñëw jariñoo ko. Am déet? Ah, waaw, maanaam lii pas-pas a ko lal, pas-pas moo lal liggéey bi, pas-pas moo ko lal. Pas-pas bi ko lal, man maa yëg li ma sëñ Tubaa defal, maa ko yëg. Nit ku ne am nga sa droit yëg li la sëñ Tubaa defal. Fa ma sëñ Tubaa féete, ndey féetewu ma fa, kenn féetewu ma fa. Loolu waxin la, ki la nàmpal ak àqi waajur ni mu toll. Boo waxee noonu ñen mën nañ ko déggee, waaye li ma ni fa ma féete mooy daf ma ni cas fexe ba man li ma gën a bëgg ci àddina mooy su may tëdd di nelaw, man fanaanuwuma kenn. Maanaam xol, li ñuy wax xol, maanaam sëñ Abdou Lahad, su ma jógewoon fii suba ñu ne yaa moom Touba, damay naan ñu boole ci njurul ak njàpp ndal. Maanaam loolu bu la ko sëñ Touba dindilee, dët loolu yi nekk ci xol, sëñ Touba dindil la ko ba nga mucc ci, da nga koy sant. Beneen ba ca des it mu dimbali la ba bu doon te ni bàyyi lay defal ba nga amee 3 at la sa waajur dem, kon waajur taxawu la. Bu waajur bu doon moo lay defal lii laa la wax, waajur woo xam ne ba ngay am 3 at ci la jiitu, kon fekke woo ko moom mënoo caa nettali dara wala nga xam ca dara. Waajur wu góor, ñun suñu waajur bi muy nelaw 3 at la ñu am, man nañuy wax ci loolu. Aw ma it nijaay ju ma mën a taxaw, man sëñ Touba la, sëñ Touba. Kon nag bu ma sëñ Touba joxee damay lànk, dama ko koy delloo, seetuma ca ku cay gërëm ak ku cay sant. Sëñ Touba laa koy delloo. Sëñ Touba lu ko gënal mooy alxuraan. Am déet?
Looy dëgg la, dëgg la, dëgg la, wala dëgg la.
Jumaa ji ki ci ëpp def, ki ci ëpp xaalis bi ma jox mu def ko ci, dëkkul Sénégal. Jumaa ji laa xam nga loolu mu neexut a yàq. Sama tur sax bu koy tudd mënu koo prononcé, maanaam maxtaar ji da koy yàq. Jenn moom xamul fa askano kuy sëñ Mor Jenn nag, Daaru Jenn nag yooyu xamu ko, lijjantiwul yooyu. Waaye comme man Yàlla nattoo na ma, sëñ Abdou Lahad, léeg-léeg ma jaayi sunguf mu jar, ma jaay ko sunguf nag, Yàlla def ca barke. Am déet? Ah, kenn xamu, ma nga dëkk ci Côte d'Ivoire, mus sa ñëw sax Sénégal. Am déet? Kooku neex naa yàq. Xam mënut a prononcer sama tur bu baax laa bëgg wax. Boo fa nekkoon di ko wax sëñ Moor ak soxna Aminata Lo ak Sànnoo Seek Daaru Jenn yooyu moom da ngay indi beneen jafe-jafe. Moom sunguf lañ séq ak tefli ci biteel bi jox ko mu diwu, jox ma li may jox. Am déet? Loolu neexut a yàq di. Am déet? Waaw, loolu nag fii ak sunguf a ngi fi, biteel bi di fi am, danañ mis wi, danañ sant, danañ am xéwal. Mu des waa koñ bii ñu dëkkal. Dama leen koy faral di wax léeg-léeg. Yonente bi wax nga ko, dafay wax ni dañ koy laaj ak dëkkandoo ba mu jàpp ni dëkkandoo dana dond. Bu ma sañoon, bu may lekk lu neex ña maag ñoom ñoo koy bokk. Du ñoom de, waaye li yonente bi wax a tax.
Li yonente bi wax moo tax ma sañoon lu neex rek lu mu ci mën doon bu ma koy lekk ñoo koy bokk. Ndax Sëñ Tuubaa bu du la indee ci barab, indi la ci yenn gox yu mel nii, nga génn corniche bi, bu la fa yebalee am man ma ne la gan ci waxin dalaa wax nag nga ciy dimbalee. Kon bu ma sañoon lu ma amit ñoo koy bokk. Kon man li ma bëgg mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi mooy sama bànneex. Ah?
Moom mbégte dëgg lay doon.
Waaw.
Mbégte rek lay yokk de.
Am ku ma ne sëñ bi yow perkaal yeeg li ngay sol ak léeg-léeg fi ngay toog ak dundu geeg xanaa nguur ak def nangam. Ma ne ko déedéet, ba ñu yëkkati ma rek. Léegi booy xef ba nit ñi yëkkati la ba ca kaw, di la wagg wagg la ko tagg ka jay ba nga yàpp ne yow la. Cey bu ñu la bàyyee. Laa ilaha. Luñ tëlee di am sëñ Abdu.
Dëgg la de.
Buñ la baa. Moo tax man fu ñuy joxe fa gën a suufee rek baax na.
Dëgg la.
Fa gën a suufee baax na. Ndax toj nañ xol bi ca daara ja, toj ko ci tukki, jaar fu ne. Jaar fu ne. Dama koy wax lu mu reelu. Cheikh Amar mi dama koy wax léeg-léeg bañ may isma reelu. Ma ne ko Mali, boo demee am na fa kër gu ñuy wax kër Maam Thierno, ñuy tukki Mali ca Amdallahi dinañ ko xam. Côté Badala bubu, wolofu bubu. Xam na si ñëpp dañoo xaw a dox tuuti. Am na fa benn kër goo xam ni ñi daan dox ci sëriñ si ñeen dañ ko xam, maanaam ab restaurant la. Su guddee ab salle la, bu guddee ab ay néeg lay doon, dañuy fay 1500 ngay fay di tëdd ci matelas yi. Bu 6 heures waa ji ñëw fëgg, ngeen yeewu, mu génne taabal yi tàmbalee defar pour jaay ndékki. Bu ngoonee ñu mu jaayeen matelas yi. Nga xam amoon naa fa roq suñuy wax roq sañ jenn si nga xam ne benn matelas bu ma fa daan jël. Yooyu boo ci jaaree, tumuraanke yooyu soo ci jaaree, day dem ba day def ci lu bare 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 bari ci yow. Fekk yow weesu nga fi nit ñi toll, yow weesu nga ko. Kon nag loolu tax ñu may waxtaan ak xale yi, di leen jàjji. Waaw, di ci profité nag di sant sëñ Abdou Samad moom sëriñ Sidil Maxtaar moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara. Ndax barki dem dafa ma wax kàddu ba daw yaram. Sëñ bi dafa maa woo téléphone ni ma, maanaam, jamono ji daa xaw a doy waar lool, waaye daal loo dégg jàppal ni tey laa la gën a jàpp man, ndax jëf yu fi jaaroon yu rafet. Bu kon firndeel na ko. Kon Mbàkke, ñi ngi lay sant bu baax, ndax man ñaan dama ko, maanaam du lu may caaxaane. Nituk Yàlla ñaanam du lu may caaxaane. Te sa waajur woo moom xam nga ni wéet naa ak moom mu ñaanal ñu, te du ma ko caaxaane. Ñaan moom ci nituk Yàlla jërul caaxaane. Man naam nag boo fay dem nit ñi dañuy jàpp ni yow moom da ngay, waaye bala nga ko xam ñu wan la ginnaaw. Mooy kii fi nekk di Sëriñ Muntaxa. Suñ borom war ko fee yàggal lool te may ko ak wér, ba yéene yi mu am Yàlla def mu yegg. Kon mbaarum seng mi ñu toogoon moo jur lii. Lii moo jur fee. Mooy seen fukki pàkk la ak ñaar. Am na ko dox ba yegg si fa ni ma jaay ma ko, ma def ko ab station wala ndax mbedd maa baax, mbedd yaa baax, 60 mètres ak 70 mètres ña fay dem xam nañ ko. Ma ne ko am na ku la ëpp prix. Mu naam, ah, sëñ bi baal ma tegal la 10 millions, ñuy waxaale léeg-léeg mu teg 5. Ma ne ko am na ku la ëpp prix. Saa bu waxee rek bu tegee prix, ma ne ko ah, am na ku la ëpp, am na ku fi jaar démb li mu fay de ak kooku li ma yaakaar ci moom. Bañ fondation ba mu ne ay, mu jàpp ne ay hôtel lañ fay def. Mu naan waa ji di sëñ bi de mujj ki ma doon borom pàkk bi ay kii la fiy def, ay appartement ba fa mu saan a jaar. Ba mu paree ñuy jàng mu woo ma ni ma ah, sëñ bi da nga koy mujj def daara. Ma ne ko kooku laa la doon wax moo la ëpp prix, mooy sëñ Tuubaa, moom laa ko defal. Ma tënkee nag ni àddina yàggul, sëñ Tuubaa ko daan wax. Àddina yàggul, neexul, du mujj fu baax. Am déet? Yàggul di. Boo fi doon 100 at it, 200 at yàggul. Neexul it, wax nga ko léegi. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci toolu Yàlla bi, li ngeen di jànkonteel, kenn xamul nu mu toll. Ah?
Dëgg la mos.
Kenn xamul nu mu toll. Dama ne man leen jàngalekatu alxuraan ak kuy waxtaan Tuuba, ah, doy na waar de. Ah, doy na waar lool. Ah, dëpp dëkkoo muñ rek. Am déet? Te moo tax ñu sanc dëkk bi. Ah, boo demee fële ca Makka wala Médine, Imaam yi lu tax seen xel ma dal, xanaa Yàlla ji baax na ak alxuraan lool, waaye teg nañ leen ci condition yoo xam ni, wala déet, soxlawuñu dara. Fii ngay gis nag noddukat yeeg jàngalekat yeeg ñeneen ñeeg ñooñ moom daal deseweeg toogal ci roq bee rek.
Waaw góor, waaw góor waay, waaw góor, waaw góor.
Waaw, toogal ci roq bee rek.
Waaw góor.
Kon nag ñi ngi sant bu baax, waaw, di dëgëral kóllëre gi, di ko jàpp, di doon wax ni
Ma seede ci li ngay wax nii.
Doon wax ni.
Li nga doon wax lii léegi.
Waaw.
Li mu doon wax léegi ci feeñal jëf ju baax. Dañuy bañ a séparer diggante njistal ak jëf joo xam ne dama bëgg nit roy ci. Bu la leeree nañu ci li ngay def nii di ko wax ci kaw, sa yéene mooy nit ñi xam ko ba di ci roy. Loolu de borom xam dañ ko bëgg. Boo demee ci tafsir Muhammad Hijazi bi mi ngi koy wax, mi naan jëf lu baax dëgg la, dañ naan nañ ko nëbbu, waaye nag nit ñi bu ñu eggee ci jamono joo xam ne nii ni nga leen di teetee ci lu baax daa laaj ñu teete leen ci jëfit, la ngay jëf ci lu baax da nga koy feeñal ngir ñu roy la ci. Loolu moom maa ngi la ciy dëgëral bu baax a baax. La ci teguwaat mooy li nga wax nii ci ne gone yi dañ leen war a fonk, jàppale leen ñuy dund dund gu baax. Jàngalekat dañ leen war a taxaw jàppale ñu dund. Naa ci nett benn nett li boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Bi may def tari bi ci sama daara ji bu mujj bi, dafa am yenn gone yoo xam ne damaa dajeek ñoom ci jumaay Sëñ Seex ji. Moo defee bayan bu noppi kër gi may dalloo. Gone yi, biñ ñëwee, jëmmi gone yi ci bopp école ba ñuy jàngee, école bi Dakar la nekk. Mais école bi nag yaakaar na ay tubaab a ko moom. École bi pour gone gi inscrire fi rek pour jànge fi, bu dee ab sénégalais, maanaam da ku fay dugg day fay at mi lépp. Gone yi bi ma leen laajalee, laaje li ñuy dugg pour kii, yaakaar naa war na 3 millions ak genn wàll, yaakaar naa. Genn gone. Te boo jàngee boo redoubler da ngay defaat classe bi. Te loolu français doo nga lañ fay jàng. Léegi ma wax parents yi ne leen, yéen maanaam li ngeen di fay lépp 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 ci at mi, waxuma maanaam gone yëpp la ñu fay, bu ñu leen boolee genn gone rek, genn gone képp ca ñooy jàng français yo moo ko ëpp. Kon ñiy liggéey ci biir dëkk bii, li ñuy jànkoonte ci ay coono muy jàngalekat yi, ku mel ne képp koo xam ne daa bëgg lu baax jàppale leen, da nga war a siiwal lii ngir ñi yor dara ñu jàppale leen ba duñ bëggati dara. Toog jàngale képp moo fay nekk. Te loolu bu amoon rek dëgg-dëgg liggéey bi dana egg. Ndax kat neexul ba neexul, sëñ Maxtaar, ñii lal yedduma leen de. Ñii dàq, ñii daw di wuti fuñ mën a suturloo ba mën a def liggéey bi. Wax dëgg Yàlla yedduma leen. Man mii fi nekki toog dawuma, maa ngi daj ma nu ma ko waxee te gis buy, maa ngi gis buy. Waaye nag mënuma laal li man. Damay muñ rek. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf, jërëjëf. Di leeral ni nag waxtaan wi moom li ko jubóo, li taxoon mooy kaamil bi ñu doon tëj, tey lañ ko doon tëj. Du woon aw waxtaan wu ñu woote woon, waaye gone yi ñoo fi doon naafile kaamil bi. Ñu yéene ñëpp am jàmm, ñu yéene woon ñëpp am jàmm, Yàlla dogal aw yiw lu mu gën a yaatu gën a bari. Ñu woon nit ñi ñu ñëw barkeelu ci tëjte gi. Liñ fi ñaan lépp Yàlla na ko suñu borom nangu. Noonu it laa koy waxee daara ji ci koñ bi, ndax sëñ Abdou Lahad, sëñ bi sax dana jërul muy wax, waaye xam nga yéen jàngatal xel yéen a koy wax ba muy waxante te naan ko li yat ma inna xal bi lam ci jublu woon rek ngir sama li yat ma inna déedéet, déedéet. Xisab Ibrahima. Waaw kay, lam ci jub ngir sama xol, maanaam li ma leen di wax ngir ngeen mën a nelaw laa ci jublu, ngeen seen xol mën a dal, mooy maanaam assuré leen. Xam nga nit ñi booy comme moom ñaari bët am, bët yi ñuy gisee ak bëti xol. Ñi mënut a gisee bët yi nag danañ yëg, waaye ñi mënut a gis nga xam ne fii rek la ñuy gisee moom, da nga naan leen ma nga nee rek bañ mën koo gis. Noonu la fas yéene daara ji ci koñ bi, yanu gi ma ko yanu, ndax biñ defee noonu it, li mooy daara ji nga xam ni mooy jàng toog. Am na fi yeneen daara ju nekk fii ci koñ bi, ñoo xam dañuy jàng di ñibbi. Waa koñ bi ñoo ko taxawaloon, ñu am solo. Ay dayre bi fi nekkoon, ñu bëgg ay xale yu bëgg lu baax, ñoo ko taxawal ci koñ bi fii. Benn bis ma woo leen di waxtaan ak ñoom, ñu ne ma kat ñoom dañuy def seeni fanweer, seeni 20, seeni ñaar dërëm, seeni juróom, ci la ñuy fay sëñ daara bi. Man leen ndax man ngeen maa may ma gàddu ko? Ñu ne ma waaw.
Ma ne kon nag naay fay sëñ daara ba. Loolu fii ak maa ngi noyyi, fii ak maa ngi noyyi, ñi fi teewal waa koñ bi nañu xam ne loola dara du ci dakk. Fii ak maa ngi noyyi, xanaa bu déet, waaw sëñ, pour mu assurer leen ko rek. Fii ak maanaam moom it la nga xam ne moom fa yëf ya doon jaar, bu weer dee dana ci jot. Fii ak maa ngi noyyi, loolu lijjanti naa ko ba noppi. Am sëñ Abdou, loolu lépp nag rek ngir bëgg a tëdd, xam ne danaa tëdd. Sëñ Abdou, tëdd mënta ñàkk. Waaw, tëdd te fële dama koy faral di wax, benn ku baax nitug Yàlla, xam ni ku doon liggéey ci alxuraan, am ku baax ku mus a gént gis ko mu tëdd ci tëddaay bi, mu koy laaj daal ci tëddaay bi. Te ki mu gis nit ku baax ku doon liggéey ci alxuraan la, ku baax kuñ ko koo xam ne liggéey na ci alxuraan lu baree bari. Ki ko gént gis ko laaj ko, mu ni ko tëddaay bi moo metti. Déggu leen ma, tëddaay bi la ko wax ni ko moo metti. Maanaam fi ba mu nelawee, tëddaay bi mu tëdd ba léegi daal, tëddaay bi moom moo metti ci moom. Maanaam eggagul sax fañ ko, waaye tëddaay bi moo metti. Te kuñ wóolu la ci ku liggéeyal alxuraanul karim. Kon segam ñooñu duñ ci mucc nag, ku yeboo bàyyi ko xel. Kon daaraa ngi fii joo xam ni dañuy jàng di ñibbi. Maanaam bu ma juumul, benn yoon laa mos a duggee ca daara ja, benn yoon. Te sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaib moo fi ñëwoon, moo koy gunge. Ña fay jàng ñu néew laa xam seeni waajur, xaw ma leen ña fay jàng. Te xam naa léegi mu amat xaw ma at wala lu tegal bokk ñaari at. Ña fay jàng ñu néew laa ci xam seeni waajur laa, ñu néew laa xam ne ñii moom jigéen nañ ma fii. Te lu ma 100 donga sëñ Maam Mor mu sëñ Afiya mële moo ko yor. Ah, te bu ma Yàlla dimbalee ba gën bokk na ci samay projet, mu wutal ko daara joo xam ne ndax sëñ Abdou Diop mële moo ko aal barab ba mu di fa jàngale. Kon kooku mucc na moom ci yi nga doon wax, moom moo leen aal fu ñuy jàngalee, mooy sëñ bële toog moo leen aal. Kon maanaam sëñ Maguette Ndiaye mële moo jël foofa aal leen ko. Kon dafa mel ni mucc moom ah luyewu leen ko, da leen ko aal. Man weer wu dee ma fay sëñ daara ba, mooy ñi nga xam dañuy jàng di ñibbi, waaye ñi ci ëpp xaw ma leen, ñi ci ëpp laa wax. Xale yi sax am na ci ñoo seeni waajur laa xaw ma leen. Loolu sax dafa sori. Kër gii am na fi ñoo xam ne ñu ngi fi jàngee ba mokkal te seeni waajur mosuma leen teg bët. Nekk nañ fi ba mokkal te mosuma teg seeni waajur bët. Ci kër gi am na ci, ndax daara la rek. Kon nag loolu li ma ci jublu mooy sant. Waaw, bu sotu sëñ Tuubaa toogee, yow nga toog bokk ca liggéeykati alxuraan yi, ñu wax la ni sëñ Moussa danga kéem daa naan sax sant bun boo ci yëggul ci niru ndamu cantagoo. Waaw, kooko jàppee ni damay damu, damay damu. Kooko jàppee ni damay sant, ndax man fecca ma war, maa xam li ma sëñ Tuubaa defal ci alxuraan. Tey loolu nëbb moo ko kenn. Waaw, fit wi ma am ba lu ma neex, lu ma neex jàpp ni bu ma ko ñoddee mu ñëw, alxuraan a tax. Am déet, sëñ Abdou? Waaw, fit wi ma yor ba jàpp ne lu ma ñoddi bu ma ko ñoddee mu ñëw, alxuraan a tax. Waaw, kon loolu nag boo ci dundee, dund ci lu baree bari ba at mu ne lu toll 15 dafi mokkale. Tari bi ñu fi doon def, dama ko woo moom sëñ bi, sëñ, déedéet, maam sëriñ, ni ko dama am yéene ñu teral ñuñ alxuraan, seetal ci dëkk bi ñi fi gën a liggéeyal alxuraan, waaye bu man bu ma leen xam, yaag sëñ Xaadim ña ngeen liggéey ci, bu ma leen xam, bu la woo koo xam ne sax bu ñëwee day tax man koo xam. Bu ñëwee ñu yëkkati leen, yëg ni ñoom dañ leen a war a yëkkati. Loola dañ ci jublu woon wane rek, wane looloy dëgg. Coow li du wax, du wàññi, jëf la. Sëñ Tuubaa des koy jëfal. Kon ñi ne ci dëkk bi te mën a jëf, nañ jëf ci alxuraan. Kenn ku ne boo taxawalee dara, coow li xam nga dañ naan garab yi daa fees, kenn liggéeyul, kenn nangam. Bu kenn ku ne taxawalee sax ab école, wut 10 sëñ daara wala ñetti sëñ daara dugal ci, yaa ngi créer même budul sax emploi. Am na ñuy liggéey de wala du yóbbu seen njaboot. Loolu koy jërul débat, jërul wax. Yàlla jox na la wërsëg nga man ko te ne ci dëkk bi, xam noo ko mën a liggéeyal sëñ Tuubaa. Nga mën a jënd pàkk boo xam ne 5 millions lay jar, nga mën koo jënd, tabax ko ba mu yegg, te la nga koy tabaxee lépp daanaka du mat 30 million wala dara, nga yëkkati ko, boo ci yóbboo juróom benni sëñ daara, ndax ñun usines yooyu lañ am, jàngale alxuraan am déet. Kon nag nañ bàyyi coow li, te ku Yàlla may dara nga jëfal sëñ Tuubaa ci dëkkam bi. Waaw, dëkk bii taalibe yi ñaan gi nangu na, waaye nag saahir si ñoo koy doxal. Saahir si nag mooy Kenn ku ne xam na li nga waxoon bi ngay judd, say waajur fañ jóge, li nga fi nekkee. Waaw, kon ni nag sëñ bi ba làmba làmb làmb sa bopp ba yëg ko, ba jàpp ni sëñ bi deful la dara, ba nga jàpp ne yow ay cey bu la suñ borom nattoon nga war a yoru peel. Am déet? Wala nga war a yor pikk yi ne ci kawtel yi war koo toj. Waaw. Ki nga xam ne lim la defal, dinaa la defal loo xam ne buur amu ko. Dinaa la wutal kër goo xam ne buur du ko am. Jox la oto boo xam ne buur du ko am. Jox la ngay lekk lekk gu gën lekkuk buur. Te kuy rey buur teggi la. Am déet? Am sëñ Abdu? Kon nag ñi ngi sant di gërëm, di sant di gërëm, di sant di gërëm, sant mënta weesu sant, di ñaanal sama doom yi nga xam ne ñooy sama xale yi, noonu laa koy waxee, sama nga xam ne ñoom ñu ñuy bëggal lañu, sëñ Abdu, xale yi. Waaw, dañuy bëggal, maanaam loolu ñuy wax awma stress, ñoom ñoo tax. Ñi xam naa sëñ Abdu yàkkamti na ndax dañoo war a indi mis wi ak ñële ñu xale yi war a tëdd, mis yi ngay soññee, yooyu yëpp. Su ko defee yooyu yëpp di wan rek, man awma benn doom, sëñ Abdou Lahad ñaanal ñu ci barke sëñ Saliou, amuñu jenn doom, ay doom laa am. Waaw, xam awma jenn doom mooy mënatumaa jënd sëriñ. Waaw, maanaam su ma tukkee may ñëw, bu doon te ni ñaar laa fi fekk, man laa leen jëndal sëriñ, waaye yow bu fa may ñibbi 200 nga fay fekk. Moo tax dama leen di wax ku mokkal, maanaam kooku lay lëng. Ku wàcc ma lëng yóbbu ci kaw, maanaam sëriñ bi foog nga doon jàmbaar nag doo ko yëg ci escalier yi. Maanaam moom pour ñu lëng la moom da ngay wàcc, maanaam wala nga mokkal doog a mën a am, doog a mën a am ca pom bi. Lépp sant Yàlla la. Dama fi am tudd moo xam ne am ko ma woon ni ma, ah, diw ku amu tur ni ma xanaa sa, ma wax ko tudd mi, ni ko tudd mi de dañ koy tudd, waaye man ñun tudd, ndax li may wax lépp it dama bëgg rek ñoom ñu jox ak sëñ daara yi. Fii yaakaar naa tudd mu fi am, ñu gis fi sëñ bu fi gaaree di ma tuddal, fekk ni leen fi, ñoom ñoo koy tudd. Sëñ daara yi tudd ma fi am ñoo koy tudd. Li ne ci ñoom lu may wuti fi leneen, ah? Am déet, loolu jàngale la, dama leen di wan. Ana kan mooy doon jëkkee li sëñ bi? Mooy gone yi ñooy dem jëli liir bi. Ñoo koy fob. Waaw. Tudd mu fi am, dama naan sëñ Abdul Xaadar, bu ngeen jullee na ngeen ko def, ngeen tudd ko. Gone yi ñooy doon bàjjan yi, ñooy dem ca liir ba bopp ko jaar fa leen yóbbul ko ca fee ñu tudd ko. Loolu jàngale laa ci jublu rek, jàngale. Ndax bu ma neexoon ku ma, am néew ma nag, am nag jamono, waaye bu ma rëkkoon fii rek am na ci tudd moo bëgg danaa ko am. Am déet? Am sëñ Abdou? Kooku woo ma ni ma tudd mi jàll na, koo tudde doom ji? Ma ne ko Sumayya.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Awwalu shahida.
Mu ne ma kuy kooku? Noonu la ma ko waxee de, mu ne ma sëñ bi kuy kooku? Ma ne ko Sumayya, ma ne ko moom lañ njëkk a rey ci lislaam. Ma ne ko moom moo nekk nii, léegi mu wàcc. Mu ne ko Sumayya laa ko tudde, moom lañ njëkk a rey ci lislaam. Mu ne ma ah, sëñ ak jamono ji bàjjen ak diw ak diw ak diw. Ma ne ko ma bëggee ca lañ ko reye woon ci lislaam tañ tax. Am déet, sëñ Abdou?
Waaye wér na nañ, wér na
Waaw. Nit da ngay xam fi nga jëm, xam li nga bëgg, nga ne ca coow, ku la kar bëgg la faa jële nga bañ, da ngay lànk. Am déet? Am sëñ Abdou? Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Nu leen di jaajëfal bu baax gannaaw bi ñu leen nuyoo.
May ko tuuti yow.
Di leen jaajëfal bu baax gannaaw bi ñu leen ngir jaajëfalee ko mbooloo mi ak yeewi leen, ndax ma leen toogaay bi yàgg na te yitte yi ñu war a dellu bari na. Su ko defee ñuy jaajëfal bu baax sëriñ Abdul Ahad Ñang mi nga xam ne moo amal waxtaan wu am solo wi ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ko teewee doon ay kilifa ak ay sang, di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay boobu. Mbokk mi taxaw di jàllale kàddu gi nag di Abdul Ahad Lo mi nga xam ne moom lan sas gàddu liggéey bi, ànd ko ay mbokki taalibeem, ñu teg ma ci bopp bi, ma ciy góorgóorlu. Kàddu yi nga xam ne maa ngi ko indi nag muy kàddu yu gàtt gàtt ngir guddaayu toogaay bi. Li may leeral rek mooy programme mu daara ji. Su ko defee ngir ñi nga xam ne tey leen fi njëkk a ñëw te xamuñu daara ji Doxee ñu mën koo xamaale. Comme ni ngeen ko gisee, internat la góor ak jigéen, góor ñi ñooy internet wu ci suuf, di fi jàngee, di fi fanaan, di fi defee lépp. Bu fekkee ci kaw ga mujj nag, foofu la jigéen ñi internat wu, fa la ñuy jàngee, ñooy foofu la ñuy fanaan. Seen daara yi ñëw dëkk ci digg bi. Te góor ñi jigéen ku ci nekk, gannaaw bu amee ñu lay jàngal ba noppi, dañoo jël koo xam ne spécial waxtu yi nga xam ne jàngoo ko, kooku moo lay yor, moo lay toppatoo, moo lay saytu. Nga xam ne kooku loolu rek mooy liggéeyam. Gone it buñ jàngee ba nga xam ne noppi na ci alxuraan ji mokkal, sëñ bi jël na koo xam ne da leen di jàngal xam-xam, ñuy def majalis fii, muy Serigne Moustapha Lo moom ci gannaaw. Koo xam ne mokkal na, bu jàngee alxuraan ba mokkal bay xëy di jàngi ca école ba, heure bu ngoon jotee dina ñëw fii jàng xam-xamam. Te ku ne xam ne ne njàngum alxuraan xam-xam mënu caa ñàkk. Kon loolu ci programme bu daara ji la bokk. Nii jàngi alxuraan noonu la ñuy jàngee majalis. Te majalis bi sëñ Moustapha mi doxin bu am solo la mooy dañ koy tari. Tool tasiru si xaar jawhar nafis yëpp, xale boo fëgg dala koy tari, ndax bind bu ñu jàng dañ koy tari ba pare dañ am ay nattu di xool ba xam leen weesu ñoo ngi dégg max naa mim déet ak ba xam ñoo ngi koy mokkal wala déet, loolu da ci am. Su ko defee ne kàddu seede yi nga xam ne ñett lay doon ma tëjee ko, mooy seere Sëriñ Maxtaar mii taxawaayam ci donga yi ak ci daara ji ak ci seen daara yi, ndax seere kenn du ko nëbb. Loolu bokk na ci bàkkaar yi, xam nit liggéey gu muy liggéey ci lu baax mu leer ci yow naññ, nga mën koo jottali te jottali woo ko, loolu ak nëbbu seere la, te am na lu ci alxuraan wax. Bi sa njëkk ci taxawaayam ci daara ji mooy daara ji lépp lu mu xam ne yittewoo na ko, bu tàbbee ci noppam fasaasa mu taxawu ko, te amut dara loo xam ne bëgg na mu dugg ci daara ji luy lore. Jamono yooyu jàll ci gannaaw nga xam ne tawat ju bon ji fi xewoon, jamono ji mu xewee dana li daara ji soxla ci dund yëpp nañ ko jënd te tëj daara ji, bu kenn dugg, moo xam am mbokkam deret mu ko jege la, moo xam mbokkam soxnaam, moo xam mbokkam ku mu doon, daara ji bu fi kenn dugg, ndax ay doomi jàmbur lan yor te tawat ji wàll gi dafa gaaw. Li ñu soxla lépp ñu jënd ko dugal ci biir daara di tëj bunt bi. Kuy dugg dugg goo xam ne mënut a ñàkk, ñu tegal la fee am raxasu, nga ñëw raxasu ba set door jàll ci biir xale yi. Nga xam ne daara ji moom bëggul dara luy yàq wala luy lor lu fi nekk. Lu mu fi yëg loo xam ne lu yàq la, moo xam ab donga la ci góor yi wala ci jigéen ñi, lim lay wax mooy nan ko lijjanti. Bu dee ba nga xam ne lijjanti ko tëna nag, nan tàqali ko ak moom, ndax kenn rek du ñëw bëgg ñoo xajamal sunu liggéey. Kon loolu taxawaayam ci daara ji mooy loolu ñu war koo seere. Taxawaayam ci xale yi mooy comme noonu mu ko waxee, xale yi daanaka mën nga ne boo ñëwee doo xam kuy doomam ak ku dul doomam, ndax ñëpp da leen jël def leen muy ñenn ci ñoom. Teral gi mu leen terale nag dafa am pédagogie bu mu ci doxee, philosophie bu mu ci doxee, mooy danaan ki ci gën a jàmbaare, ki ci gën a fonk njàng mi, kooku bu boobaa man moom laa gën a def ab xarit. Nga xam ne bu ñëwee laajte kan moo wàcce, ñu ne ko diw moo wàcce, wala ki dee waaj a mokkal, moom lay ànd ak moom ca kaw defal ko ay xéewal ngir ñeneen ñi ñëwee ko ca loola, ngir roy ko ca, ngir nga xam ne kon loolu liggéey la boo xam ne moo ngi koy def ci xale yi. Heure bu ñëwee ci kër gi it, bu yor ay liggéey yu ko jàppaloo ci kaw, dina ñëw ci góor ñi ci daara ji, nemmeeku suñ daara yi, nemmeeku xale yi, kan mooy waaj wàcc, kii fu mu toll, ana doomi diw ja, ni ki noonu yéegaat ci jigéen ñi defee ko noonu. Kon taxawaayam ci xale yi moom loolu man doy naa ci seere. Bi nga xam ne nag moo topp mooy taxawaayam ci seen daara yi. Sa ëblaat nag wax na ci lu am solo, seen daara yi dañ leen war a jox seen àq, ngir li ëpp solo ñoom ñoo ko taxawee. Mission bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yoroon, Yàlla yónni ko teg ko ci loxo mu yor mission boobu, sëñ daara yi ñoo ko wuute ca loola. Kon nag kenn wur leen a doyadil, ñoom seen jëmmi bopp it wur ñoo nangu kenn ku leen doyadil. Loolu it amu naa fi ab dayra fan yi jàll, wax seerew naa ko fii ci kanamam, ma ne Sëñ Matar amul benn sëñ daara bu mën a taxaw ne Sëñ Matar cof na ma, amut. Ku ci nekk jox na la sa wàccuwaay ba mat sëkk. Ba man mi nga xam ne bi fi sëñ Aliou nekk, nga xam nekk guma jëwriñ sax, bari na yoo xam ne moom mi bu daan ko def sama loxo lay jaar, ma doo ci seere. Léeg-léeg dinaa ma dajale ma numéro ñi liggéey si daara ji ñëpp, ma dajale ko rek yónnee ko, mu woo wax ma li may wax, ku ci ne ma war la kenn par kenn ne la ndax gis nga nangam sëñ bi la ko jox. Heure bu fi dara ñëwee ci lu ma ne ay ceeb yi muy séddale ak yeneen, man mii lay wax sama loxo la ko teg, loolu ñëpp doon ci seere. Li may njëkk wax mooy wàlli seen daara yi nañ ko génne, ñi liggéey ci daara ji teg nee ba noppi séddali dëkkandoo yi, séddali dëkkandoo yi. Kon taxawaayam ci seen daara yi loolu boole kook nag maanaam ñëpp ku ci nekk rafetlu sab liggéey, taxaw la taxaw gu mat sëkk, am yeneen yu warloo yow loo xam ne bokkul ak li ngeen sartante woon ci daara ji. Kon loolu am na ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci xale yi. Xoola fan yee jàll, dajale xale yi, jël ñetti biisam yóbbu leen Poroxaan ak Naaweel ngir ñu siyaare ji Soxna Jaara ak Soxna Ma Asta Waalo, jaar njaarim ci sëñ bu mag bi, ngir xamal leen ne yéen am ngeen ay nit ñu baax ñoo xam ne ñooñu ngeen war a roy. Te loolu moo xam ne moom moo ko def ak yeneen ak yeneen.
Xale yi bu mokkal alxuraan bay tari, bisu conférence bi mbooleem yi ni solo ak ya ci aju yëpp, wenn waajur du nangu mu def, moom moo koy defal boppam. Koor gi bi mu première ci bisu koor gi, dafa ci gone yi génn di jënd lu ñu diw seen mburu yi, mu woo ma daal ne ma gone yi liñ soxla lépp jëratul ñu koy jënd ji, dinaa jox soxna Ami mais mu defar xéwal goo xam ne li ñu diwal seen daara ni ci diwal gone yi, bu kenn génnat ci biti di jënd dara. Te lii ma ci wax lépp lu ma teg sama bët la, ndax yaakaar naa fi mu toll nii moom nit dundul ci kaw suuf ku fees sama bët ba jaral may taxaw ca kanam di la wax lu amul. Loolu Yàlla def na ko. Léegi nag fi nga xam ne fi laa daanale nag mooy dëkkandoo yi. Ni ma ko waxee mooy lu ñëw ci daara ji, gannaaw bu ne jox la wàll si daara yi ba pare, dëkkandoo yi noonu wëral jox ci dëkkandoo yi, moo xam ay saaku ceeb la, moo xam nangam la, suñu jeexee ba pare, su ko defee nag mu door a jël li ci des dencal ko pour daara ji. Kon lii ab liggéeyam la boo xam ne moo ngi koy def. Nit nag jamono moo toll foo xam ne nit ki buy def lu bu amee jafe-jafe cale bi def nit ñu fésal ko, waaye ñun dañoo war a bokk ci ñi nga xam nit ki buy def lu baax ñu koy fésal ñu tamit. Kon loolu moo tax fésal ñu xamal ba nit ñi xam ko. Ñoo ngi sant ñëpp sëñ daara yi nga xam ne it ñoo fi dajee, kenn du ñoom ci liggéey bi, ndax li tax ma wax loolu mooy ku ci nekk am nga loo teel daara ji loo xam ne bokkul ak la la fi andi woon. Sëñ daara bu ci nekk am nga côté boo xam ne yaa ko warlu teel ko daara ji te bokkut ak li la fi andi woon. Loolu nag lu zoom la loo xam ne yaa ko warul sa bopp, loolu nag moom da si jiitu. Kon ñoom ñoo ngi leen di sant di ñaan Yàlla suñu borom nii ñuy àndee ak liggéey bi nii mu mel nii, Yàlla koy continuer di mel, suñu borom defal ci lu koy suñu jor.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.